Juste di profité di baalu gars yi ñëpp ak ci Tabaski gi ñu jógee, ci coono yeeg ak li nga xam ni teg nañ leen ko ci seen bee passé. Maa ngi ciy baalu ñëpp ak na ma ñëpp jéggal, suñu borom def ñu fekk ay déwén déwén. Bon, juste nag tey ay leeral la quoi, bon, par rapport ak li fi xewoon, parce que bon, coow li bari na, wax ji bari na ci côté bu nekk, am Cheikh Body indi Cheikh Body, jàppal Cheikh Body. Bon, mën naa ni peut-être en l'espace de 4 jours wala 5 jours, bon, ñu ne Cheikh Body jot na fi benn convocation ak benn citation boo xam ne direct la au niveau du tribunal. Bon, peut-être ñu indi foofu ay leeral, parce que damay bañ nit ñi foog ni man, bon, dama bon wala boog du genre que ni dama fa nekk di tooñ rek wala di wax loo xam ne aw ma ci preuve, aw ma ci lu ma leer, que ni gars yi di ma yóbbu si di ma indiwaat. Juste nag may indi ci ay leeral. Bon, bi ci njëkk mooy bu ba nga xam ni police la. Bon, je me dis que mën naa ni mercredi ak jeudi bi passé la woon, ci loo xam ne que ni ay affaire de développement ak affaire de yoo xam ne que mu amoon ci benn structure, que ni li may wax askan yi, que ni man combat yi may mëne defal ma ko ma Demba, defal ma ko ma Samba, mosuma porté combat boo xam ni man rek la, wala mosuma porté nit fekk nit toog am problème moo ko koy xeexal, déedéet. Parce que à chaque fois su mu amee combat di ci wax rek, askan bi ñoo tax, population Diourbel moo tax. Li may def ci combat gagné ma ci 10 dërëm, du 100 francs, que ne lii sama bëgg-bëgg la ak loo xam dafa nekk sama deret, yàgg ci depuis 2011 mu nekk ci man. Cool yi nag bari na, wax ji bari na quoi, mais lii ak li may def ñu ànd, parce que man je me dis que man mi ci nekk xam naa enjeu bi ci nekk, xam naa li ma ciy fekk, parce que du ma ci gan. Peut-être ñenn ñi ci fa côté famille bi ak ci côté ñi nga xam ne que ni déjà xam nga Diourbel de bu la fukk bañee, ñaar fukk bëgg na la. Ci ñi nga xam ni des fois ñoom dañ may bëgg fu ñu toll, te defet des fois duñ bëgg dama gis may nekk ci yenn situation yi nga xam ne que ni ay Cheikh Body mi ngi gendarmerie wala mi ngi police, day jar après mbir yi amee ñu leen di leeral que ni je me dis que man juddu naa, màgg fi laa juddoo, fi laa yaroo, màgg ba toll nii, nit mësuma yóbbu police, mësuma dem gendarmerie. Heure bu ma demee bërëb boobu foofu Diourbel moo tax ma dem fa, te ay en plus ay doomu Diourbel ñoo lay gasal kam ba nga dem fa. Mën naa ni sama daaw heure bii nii, moment bi daaw heure bii li woon la nekkoon man ak waa centre culturel. Kooku defoon jëf jooju noonu, ay doomu bool bool ñoo dem poussé ko ba mu def li mu def. Bi ci tamit, bi ci topp tamit noonu ba tey troisième bu nga xam ne kay moo waroon am ci diggante benn structure moo xam ne que ni ñoom ci dëkk bi la nekk, que ni semaine ba la passé daa defoon benn vidéo. Ba fa defee benn vidéo di wax la nga xam ni la fa askan bay dund ak la fay am, te foofu ku ne xam na ni foofu la fay am ñëpp xam nañ ko quoi. Que je me dis que tamit ma def benn direct boo xam ne que ni wax la fay am ak la nga xam ne moom la fa loolu la fa askan wi daj, parce que man je me dis que man li may def askan bi ñoo tax ma koy def, population moo tax ma koy def. Xeexalu ma Samba, xeexalu ma Demba, politique ma, ànd ma benn politicien, xeexalu ma benn politicien. Je me dis que man li may def que ne Diourbel moo tax ma koy def, mais des fois dana benn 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 mois yow nag day toog nga toog pause xoolaat sa bopp, parce que bon, vidéo boobu noonu bi ma ko defee amoon na benn effet boo xam ne que ni am na ci, parce que bon, nit doomu bool bool moo ko jëlaat yóbbu vidéo ba ca béréb boobu liggéey kaay boobu tegal leen ko ñoom ñu seetaan ko, wax ci wax ci wax wax am tam lañ ci wax lépp, man yëg naa ko. Après ñooñu déjà ci lañ jógaat, ñoom dañuy dem ci man ak moom ci man ak ñoom ci yoon, parce que bon, vidéo man déjà bi ma koy def tudduma ci kenn seen tur. Vidéo bi ngi Facebook, bi ma ko defee pare amul kenn ku ma tudd ñoom déjà seen tur. Peut-être dëkk bi Diourbel dafa nekk dëkk boo xam ne que ni da ngay jug pour xeexal dëkk yi, mais au fait waa dëkk bi ñoom ñoo lay xeex yow, ndax ay 5000 francs, ay 3000 francs yi leen di may togg yi topp ci ginnaaw nit. Tey nga ni doomu bool bool nga, bool nga juddoo, ab doomu bool bool jug di xeex pour dëkk bi am ndam, wala pour dëkk yi population bi gars yi respecté leen, yow ngay jug di ko xeex ndax la ab 3000 francs bi ngay topp nit mu la koy may, wala ab 5000 francs boo xam ne que ni yow ci la koy may dëkku fi. Parce que man du ma amal problème ñëpp, la majeure partie dëkkuñu Diourbel. Tey fii Diourbel ku fi ñëw dañ la fi affecté nga fi liggéey, bu sa mandat jeexee da ngay dem wala ñu affecté yóbbu la feneen. Mais yow mi nga xam ne doomu bool bool nga, nga ni da ngaa bëgg dëkk bi ba pare di tax ay 5000 francs, 3000 francs tax ngay sacrifier doomu bool bool yi ci ñoo xam ne ay gan lañ fi. Kon je me dis que ñu Njaareem problème bi nekkul problème bu Diourbel, mais problème mu nit ñi la, maanaam nit ñi ñoo soxor, nit ñi boog ñoo soxor, nit ñi ñoo tey dëkk bi. Parce que tey li ku ko dégg da nga naan kon booyee dafa nekk dëkk bi di tooñ, parce que tey déjà man semaine passée ñu ne ma maa ngi police jéggi wàcc, tey ñu waat beneen semaine bi ñu naan ab citation lañ ko def directement ci procureur. Man ma déjà rek man ma taxaw, man dama ay yaakaar ni benn avocat la muy waa Diourbel. Kon tey man su ma ñooñu du moo yooyu ñenn ñi di ma saraxe boog di ma tayle ndax ay 3000 francs ak 5000 francs, que ni ma war a dem jàkkaarloo quatre avocats, lan laay wax? Que ni man askan bi ma yaakaaroon que ni ñoom ñooy sama population, ñoom ñooy samay avocat, ñenn ñi ngi ma du mooy di ma gasal kàmb, ñenn ñi ngi leen di jox 5000 francs ñu may bëgg a tayle sama live ci ndax lan ay affaire de intérêt, seen intérêt bopp. Je me dis que man li may def depuis 2011 maa ngi ci, kenn poussé ma ma def ko, kenn fay ma ci dara, man la neex, man sama engagement ak sama gëm-gëm bi gëm bi ma gëm ci dëkk bi. 2011 la gënoon métti, 2011 la gënoon tar, mais baw ma lii dama yegg si naa si ba fii te du ma ko bàyyi. Je me dis que nag ñoom li ñu bëgg mooy ñu bàyyi def comme ñooñu nga xam dañoo nekk ci dëkk bi rek, bëgguñu dëkk bi dem, ñu toog leen bàyyi leen dëkk bi ñu def leen neex. Loolu moom du am.
Na wax ji bari na, coow li bari, mais ñun duñ mës a toog bàyyi leen ak dëkk bi ngeen def leen neex wala ngeen wax leen neex. Ñi nga xam ne nag dañoo jóg di topp seen ginnaaw, ñu ngi leen jox ay 5000 francs, ay 10 000 francs, ñu jël di saraxe doomu bool bool yi. Ñooñu nag moo jot te ñoom dinaa leen dénoncer par kenn par kenn, dinaa leen démasquer ñoom ñëpp. Parce que je me dis que Diourbel moom, souvent damay waxtaan ak diaspora bi, gars yi ne ci kaw dañ naan ma am nañ fi ay projet nii, bëgg nañoo def li, mais souvent buy waxtaan ak yenn gars yi dañ leen lan jarul ngeen ko fi def ndax dëkk boobu baaxul. Te ñun ñooñu or que ñooñu di wax noonu, ñooñu di wax ñoom ñoo baaxul, parce que ñoom ñoo déjà ñun ñoo bokkul, bëgguñu benn dëkk bi dem, ñaar bëgguñu dëkk bi avancé. Liñ bëgg ak liñ mën mooy di wër di fen leen nit ñi, di wër di fen, dinañ jox ay 3000 francs ki 5000 francs. Tey lu jóg pour dëkk ci dëkk, pour dugg ci dëkk bu jaaree ci ñoom, billaay nit du ko def. Sant ba léegi nii day déjà tey ci moment bi sax lañ commencé gis ay tali ak ay lamp yu bees, que ni ñu ne dëkk bi Serigne Touba def nañ 15 at, kon Diourbel dëkk bu naat la waroon a doon, dëkk bu avancé, mais nit ñi ñoo baaxul. Dafa am ñenn ñoo xam ci nit ñi seen jikko baaxul, seen jikko rafetul, soxor nañ, di liggéeyante, di yàqante der. Je me dis que nit ku jug pour xeex dëkkam, yor pour xeexal dëkkam, ñu am jàmm, ne ci jàmm ak salaam, yow nga jug nga ne yow doomu dëkk bi nga, fi nga juddoo, fi nga yoroo, amoo leen lu def, ñu lay fay 5000 francs ki 3000 francs, nga jël ñooñu di ko jaay. Dem na ba man benn instant li ñu wax ma ni ñoom dafa mel dañoo fay ay nit ñu may topp fu ma dem ak li may def ak fi may dugg yëpp. Mais Olof Njaay naan koppati mbokk mënoo koo jëw. Justice yoon yoon ñëpp la fi nekkal. Te man li may def saagaaguma ci kenn, dépassé guma ci kenn, parce que li may def ci cadre laa ko teg, ci wax dëgg. Peut-être ñoom ñoo nangu te dégg-dëgg. Man li ma naan wax ji, ku ci gis sa jikko rek, ku xoolaat, ku ci gis sa bopp xoolaatal sa jikko, parce que sama direct bi ma def di tudd bërëb boobu noonu amul ku ma ci seetee seen tur. Peut-être ñoom ba loxo bu gudd lañ ma bëggoon a jaay, wala boog ëpp may mbokk taxul tamit nga ma tëjlu, wala boog ay doomu Jurbel laa topp ci seen ginnaaw dossier di leen bouger à chaque fois naan leen tëju leen booy bi, tëju leen booy, te yow nga ni doomu bool bool nga. Jurbel jot na gars yi ñu xoolaat ñoom yenn nit ñi seen taxawaay ci dëkk bi. Wax nañ ba wax nañ ne man damay tuxu yàmba, damay naan sàngara. Xam nga Wolof Njaay day fare man déjà tey man li naan paaka kenn du ko jiitu ci mbaram, parce que déjà man moo tax sama fréquentation benn fréquentation la am, parce que bon dañu doon fàqal ci côté boobu noonu, ci affaire de yàmba ak yeneen ak jigéen lu ne fàqal nañ ma ci may moytu. Kon déjà tey bu dee ba benn piste dese leen que ni ñu ne man ab drogué laa, wax nañ ko moom mu leer, wax nañ ko fañ demoon ak seeni dossier, que ni nit mësumaa gis may tux yàmba, nit mësumaa gis may naan sàngara. Kum neex nag mën ngaa yor sa làmmiñ di wax, mais kenn du mës a gis ma may tux yàmba wala may naan sàngara. Bu dee yàq der nag, ku la neex mën ngaa yàq der, mën ngaa wax loola neex, te ñooñu di ko wax amul ku ci mës a teg bët man Cheikh Bary may naan sàngara wala may tux yàmba. Peut-être 3000 francs yi leen di jox ak 5000 francs yi leen di jox, ñuy jël deru nit di ko yàq, wala boog ñuy to xool dëkk bi ñi nga xam ne dañ koo bëgg avancé law di jaf ay jéego, ñu leen di gasal kàmb. Ñooñu boo leen xoolee niñ meloon daaw noonu lañ mel, noonu lañ melaat ren. Tubéy ju baax duñ ko am, wër di taxawaalu ak fen mooy seen métier, te ba léegi moom la ñuy liggéey.
Yow léegi fi mu ne nii, est-ce que pare nga pour continuer xeex bi, wala boo koy xeexee moom continuer da nga ci, maanaam da nga koy def ndax bëgg sa dëkk, mais pas.
Xeex bi su ma ko doon bàyyi Mor, dama koy bàyyi depuis 2011. 2011 la gënoon a métti ci man. Dégg daj naa ci lu ne, dégg naa ci lu ne. Peut-être ci 2020 bi la ci ay convocation police, ay gendarmerie ak ay tribunal commencé dugg. Kon su ma ko doon bàyyi, yaakaar naa dama koy bàyyi. Ña ma ko àndal doon defal, ñi ma ko doon defal, bon, ñenn ñi dem nañ ba benn mois ñu toog dem daani ko ka mënatuñ ko, parce que li boo dul góor Yàlla dëgg doo ko mën. Xaar bi metti na. Man benn aw ma utuma ci xaalis, bëgg sama dëkk moo tax ma koy def. Dugg naa fa ci canal, dugg naa fa ci mbalit, dugg naa fa ci fosse, lépp pour Diourbel moo tax ma koy def. Que ni du nit nit taxul ma koy def. Kon su ma ko doon bàyyi, yaakaar naa bàyyi naa ko depuis 2000, parce que ñi ma ko doon defal, ñenn ñi tukki nañ dem seen yoon, ñenn ñi ñi ngi ci nguur, parti au pouvoir bii leen nekk di politique. Chaque weekend dañ fi ñëw ak seeni 4x4, lijjantiwu ma leen. Man li ma gëm mooy sama dëkk laa gëm. Soo même xaalis dama koy ñax liggéey ko, mais du ma topp ci ginnaaw nit. Te kon lii pareegu ma sax pour bàyyi ko. Bu leen neexee nag nañ dem fu ne, mais man Cheikh Bary pareegu ma pour bàyyi lii te waajaguma ko.
Sa mot de la fin lan lay doon?
Sama mot de la fin mooy di santaan ñëpp, di gërëmaan ñëpp, parce que bon, gis naa depuis boobu ba léegi gars yi appel yeeg ak tamit du genre ñu ngi leen soutenir ci benn côté, ci côté bu nekk, parce que lépp lu may def rek, man li ma wax rek que ni Diourbel moo tax ma koy def. Kenn du ma fekk ci kenn ci mbedd yi may xulo wala may xeex, mais ku ma ci gis wala boog ku ma ci détaillé rek, affaire Diourbel lañ ci waxtaanee, que ni jeunesse bi ñu gën a jàppantewaat. Tamit ñi nga xam ne que ni boo bëgg nañ le ba xam nañ que ni Diourbel bëgg nañ mu dem, ñu jéem a toog ci taabal waxtaan, xam nañuy xool lu ñuy def pour dem. Beneen bi ci des ak tamit ñi nga xam ne nañ ay mag lañ nekk Diourbel, am nañ plus de 60 ans, ne ay jeunes lañ, ñoom nañ dem toog bàyyi xale yi ñëw, parce que mënumaa gëm yow nga nekk dëkk am 60 ans ba léegi jeune nga. Kon ñoom nañ cédé la place, nañ dem bàyyi xale yi ñëw kaa teg, parce que Diourbel fi mu toll nii nee naa la li fi nekk jikko yi ñoo baaxul ak soxor. Tey Paul Kagame bu ñëwoon fii Diourbel bi laay du fi def dara ndax jikko yi baaxul. Jot na nag Njaareem gars yi ñu xoolaat jikko yi ak yenn comportement yi,